ربي بما يشرح الأذهان قد فجأ بجاه أفضل من لله قد لجأ.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Saddid lisaani, nawir janaani, safil amaani wadid baraay. Ñu ngi siyaaraat mbokku taalibe yëpp, di leen bëggee bu baax ci bés bu màgg bii, bu sell bii nga xam ne daara ju ñu naan Touba Assistance Médicale moo koy amal fii ci biir université bi. Touba Assistance Médicale nag, boo leen ko déggee, mbooloo murid la ñu yëngu ci wàllu santé, ñi ci ëpp bokk di yëngu ci wàllu santé. Di ñuy seen yëngu nag mi ngi jëm ci daara yi Serigne Saliou yi ak képp ku yittewoo lu jëm ci wàllu wér-gu-yaram. Daara jooju nag tey ñoo daje fii ci université bi, amal bés bu ñuy wax journée culturelle, scientifique et d'intégration. Baat bu ne nag am lu muy wundu. Lu jëm ci wàllu culturel, nuy ay murid bu ñu dajee di waxtaan ci sëriñ bi, di jàng xasaayit. Li jëm ci scientifique bi, ñuy def exposition sensibilisation di ko amal ci biir université bi. Intégration bi nag mooy ñun suñu biir ñu gën a xamante, fexe tamit ba gën a xamanteeg monde estudiantin bi. Xam naa nag damay bàyyee jëwrin mu yaatal li jëm ci wàllu exposition beeg lu jëm ci culturel bi. Suñ ca noppee, jox suñu jëwrin sëñ Moussa mu wax ñu li nga xam ne loolu la yëg ci bis bi, nga xam ne ñooy suñu ay jëwrin, suñuy kilifa. Bu ñu ñëwee, gan yëg-yëg la ñu am ci bis bi. Bu ñu ci noppee, jox soxna Roxee, jëwrinu soxna yi, mu yaatal ci taxawaay bi nga xam ne bu am solo yi nga xam ne moom la ci soxna yi am. Xam naa ñu jox jëwrin Sare. Bismillah jëwrin.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Noo ngi siyaar di ñaan a Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, di ko ñaanal Cheikh Amdi Moustapha, ñaan suñu borom def fépp jàmm. Di am mbégte di ñëw tey di waxtaan ak waa réew mi, di waxtaan ak doomu àdduna bi yëpp. Li ñu waxtaanee nag mooy journée scientifique, culturelle et d'intégration yi nga xam ne Touba Assistance Médicale da koy organiser at mu jot ci biir université bi, nga xam ne bokk na ci événement bi gën a rëy boo xam ne dañ koy amal ci biir fii. At yi weesu amul ndax jamono yi ñu tolloon ak coronavirus beeg yooyu. Ñu ñëwaat tey di ko amal, mu nekk bis boo xam ne it nag étudiants yi dañ ko yittewoo, ndax matin bi, ni ko Cheikh Abdoulaye waxee léegi, exposition sensibilisation la. Yan thème nag, saa su ne dañuy gëstu xool li nga xamante ne nii gis nañ ni sénégalais yi jot nañu wax ak ceeg ñoom ci wàllum santé, mooy yee leen ci ñu tànn ko, rawatina bi nga xam ne mooy université. Moo tax bin xalaatee thème médecine rek, tuberculose daanaka at bu jot day ñëw, mook hépatite B, ndax gis nañ ni bari na ci réew mi, waaye bari na ci biir université bi. Moyendiku ko jafe lool, ndax la mu laaj ci ñu mucc ci, muy dëkkuwaay ak ni mu demee, dana xaw a jafe ñu di ko respecté. Moo tax mu xaw fee bari, ba tax ne saa su ne bu jotee daañ ci waxtaan ak étudiants yi, ñu di ko bàyyi xel, xool seen dundin, wax leen naka la ñuy def ba fegu ci, di ci fagaru, di ci aaru. Bi ci topp, bu demee pharmacie, phytothérapie waxtaanee nañ ko, ni ma ko waxee sànq, muy médecine traditionnelle. Moom gëstu yi wane ni ne nit ñi heure buñ jaaxlee ci leen gën a jëm, nga xam ne laataa ñoo ñëw kër docteur rek, amaana jaar nañ fu bari, fu bari, fu bari, fu bari. Mu nekk loo xamante ni lu am solo la, ñu daa ko jëfandikoo, waaye jéey yi muy def bari na lool, te la ko waral rek mooy ñàkk xam ni ñu koy jëfandikoo. Loolu it waxtaan nañ ci, yee ci nit ñi, wax leen bu baax a baax lor yi nga xamante ni mën na koo am ak seen yaram, wax na it ka koy jëfandikoo yan matukaay la war a jël, ak li nga xamante ne nii gouvernement war na ko accompagner, réglementé ko ba nga xamante ne nii kenn ku nekk dana ci mën a jariñu. Boo demee ci wàllum li ñu tuddee bëñ ak lu ko wër, muy bucco-dentaire, tànn nañ blanchiment dentaire, nga xamante ne nii jamono ji moom doomu aadama yëpp dañoo daw jëm ci salon de coiffure yi, ñu bari di ko def, ba nga xam ni Ordre national des chirurgiens dentistes mi ngi ciy liggéey sax ngir exercice clandestine boobu noonu ci wàllum woowu ñi di ko def. Tey la cay tukkee mooy nit ñi saa su ne dañuy dem ba am ci ay lor soog a agsi si ñun. Ñu di leen ci yee, wax leen nees koy defee ak kan moo ko war a def. Nga xam ne loolu it jot nañ cee waxtaan. Waxtaane nañ jabet, nga xam ne bari na lool ci réew mi, ak yan jeexit la mën a def ci wàllum nit ki ci biir gémmiñam ak ya ca aju. Loolu it jot nañ ko waxtaanee ak yeneen i thèmes yoo xamante ne nii dugg na ci biir. Ngoon gi it soirée culturelle lay doon, incha Allahu taala, nga xamante ne nii programme bi moom mooy sëñ Moustapha Diop Kokki moo koy waxtaanee, ku ñëpp xam ci yoon wi, ràññee xam-xamam mu sell, muy waxtaanee sëñ Touba fi mu fekkoon diine yi l'islam ak ban liggéey fu mu ko yóbbu, liggéey bi mu ci def. Bu jàllee kuréelu daara ji mooy ay médecin, pharmacien, dentiste, waaye teewul moom sunu wàllum gëm-gëm ak sunu wàllum pas-pas moom duñ ko bàyyi ginnaaw. Mooy li sëriñ bi waxoon ne bañuma benn xeetu xam-xam, ab jikko laay bañ.
Kon jàng gin jàng yi taxuñoo doon ay murit. Sëñ Blaat daana wax ne ñun ay murit leen te duñ yem ci doon ay murit, ay saadix la ñuy doon. Kon lépp lu ñuy def dañ cey jiital taalibe gi ya ca aju. Loolu incha Allahu taala ngoon lay am. Xam naa ni loolu mooy programme bi. Wàllum soxna yi seen programme, soxna Roqee dina ci ñëw. Xanaa dañuy jox sunu jëwriñ docteur Moussa Ndiaye mu joxe impression, mooy ban gis-gis la am ak lu mu yëg bi mu ñëwee fii tey, ndax ñoom ñoo nekkoon suñuy mag taxawal daara ji depuis 2001 mu toll fii. Kon ñoom lu ñu wax ci daara ji fa mu tamoon ak fi mu toll nii rek daañu ci mën a xam ne lu leer. Kon ñu ngi leen di siyaara jëwriñ, bismillah.
Auzubillahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi ñaanal sëñ Muntaxa Bachir mu yàgg fi te wér, di nuyu mbokk yëpp, mbokk taalibe yëpp, di sant ci li ñu dajale fii tey muy journée scientifique culturelle ak d'intégration bu Touba Assistance Médicale 2022. Ñu ñëw tey am mbégte lool ci teewe ko. Te comme ni nga ko waxee tamit, mu nekk loo xamante ni tey bu ñu ñëwee, maanaam sunu xol dafa sedd, sunu xol dafa fees ci lu ñu gis fii. Ndax comme ni nga ko waxee, ñun xëj na nekk nañ membre Touba Assistance Médicale depuis 2001. Kon gis évolution bi nga xamante ni moo fi am diggante 2001 ak ren jii ñu nekk ci 2022, muy évolution boo xamante ni c'est une évolution positive ci anam yëpp, ci côté scientifique bi, ci côté culturel bi yëpp. Tey képp ku fi teew xam nga ne Touba Assistance Médicale def na ci ay jéego yoo xamante ni kenn du ko werante. Te mu nekk tamit loo xamante ni moom la ñu mës di am njort ne loolu mooy am, ndax sëñ bu tedd bi, sëñ Saliou Mbacké, loolu la ñu waxoon. Nee woon nañu liggéey bi nañ ci jàpp te saxal ko, dinañ ci am ngërëmal sëñ Touba. Te waxam nekkul wax boo xamante ni luy dañ la. Moo taxoon man dama doon wax ne ku ci jàpp, Yàlla dimbale na la, di nga am ngërëmal sëñ Touba. Ku ci jàppul tamit, sëñ bi moom lu mu wax day am. Donc tey te loolu li ñu gis fii tey firndeel na ko. En tout cas ñun ñu am ci mbégte bu rëy a rëy rëy boo xamante ni xam nañu fu mu tàmbalee waaye xamuñu fu mu yem. Ndax soo nekkee ci mbir te gis ne mu ngi jëm kanam, loolu yaakaar naa sant Yàlla rek moo la war. Te tey wax dëgg Yàlla, li ñu gis fii, ñun ñi nga xamante ne ñu ngi fi woon 2001 ba tey, li ñu gis fii wane na ne Touba Assistance Médicale mu ngi def na ay jéego yu mag a mag a mag. Loolu nag ñu koy sante ñi nga xamante ni tey ñoo fi nekk, ndaxte comme ni ko wolof yi di waxee, mujjeewuñ puso bi mu réer. Vraiment doo génération bu mujjee ñëw rek, comme li ñuy wax, yoonu murit amul tànki ginnaaw. Daanaka génération bu mujjee ñëw rek da ngay jàpp ne ñoom ñoo gën a ëpp Pastef, ñoom ñoo gën a farlu. Te loolu moo feeñ fii tey. Vraiment ñuy sant bu wér, sunu xol fees na ba xëj na li ñu bëgg a wax yëpp sax mënuñu ko wax, waaye gëm leen ne am nañu mbégte, sant nañu leen bu wér. Te lii en tout cas gën na yokk sunu conviction ci ne liggéeyal sëñ Touba rek moo wér. Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen jaajëfal ci seen teewaay. Ñun la Soxna Rokhaya Diop, nekk présidente section féminine bu Dakar. Ñuy am mbégte lool ci teewee jëf bés bi nga xam ne mooy journée culturelle scientifique d'intégration. Mu nekk événement boo xamante ni événement bu bokk na ci événement yu gën a rëy ci Touba Assistance Médicale. Waaye ñun nii nag soxna yi dañoo amal ay exposition vente, maanaam dañuy am ay articles yoo xamante ni dañ koy fàggu, de ce fait dañ koy exposé ci bés ba ñu koy weccee. Bokk na ci article yooyu ay xasida, kaamin, sijaada, kurus, parfum, maxtuum yeeg si ak dol yeeg yooyu yëpp. Mu nekk loo xamante ni nag neex na lool ci wàllum tamit intégration des membres, wàllum social beeg yëpp, ndax day am yeneen région yi tam fi mu am ci yeneen région yi, maanaam Thiès, Ziguinchor, Touba, ñoom ñëpp dañuy ñëw ñu saafonte, gën a xamante suñu biir ak yooyu yëpp. Macha Allah, sant nañ bu baax a baax a baax, jërë ngeen jëf.
Di leen sant bu tey. Loolu li ko waral mooy Touba Assistance Médicale màgg gi muy màgg, nga xam ne université la tàmbale woon, waaye fi mu ne nii néew na Sénégal nga dugg ci biir hôpital barab fajukaay fekk ko fa membre Touba Assistance Médicale. Kon loolu mbégte la, liggéey la. Kon dañuy ñaan mu gën a jëm kanam. Défi yi ñuy xaar bari na. Yàlla suñu borom defal ñu tawféex, lépp ñu mën cee am ndam lu kawe kawe. Jaa ngeen jëf.